D'action nan ngeen nar a continuer?
Tey jii daal, Yewwi Askan Wi day continuer revendiquer que day bokk ci élection yi. Loolu lay revendiquer. Wane nañ ko le 8.
Sinon da ngeen ni bras de fer, élection du am.
Wane Ma ni tey jii il faut bu ñuy def élection, Yewwi Askan Wi daf ciy bokk. Élection moom mënuñu ko def Sénégal ni Yewwi du bokk. Kon ça veut dire que du loolu du élection.
Waaw, dafa saful tax kii ah.
Du
Yewwi dem élection locale ak résultat yu ngeen def. Ñu xaar.
Jaaduwul sax, xam nga nag.
Am na yoo xam ne sax xel la ko nanguwul.
Voilà.
Élection sans Yewwi, ça sera trop
Muñu nangu tey jii ñu ni Yewwi du bokk ci élection yi.
Mais attention, Yewwi tamit rek du opposition bi de, ay Aar Sénégal ak fii.
Mais ñëpp bokk. Ma ni ñun dañu na ñëpp bokk. Ñun dañu ni na ñëpp bokk. Parrainage bi ànduñu ci. Loolu la ñu wax. CEDEAO loolu la génne ci loolu, ñu d'accord nañ ci ñun ñëpp.
Mais président-
Parrainage ay naxe la. Kon boog dañ ni ñëpp a war a bokk ci élection yi. Ku bëgg a bokk bokk. Loolu mooy dëgg. Parrainage boo xamante ni c'est pour éliminer ñi nga xamante ni xalaat nga ni dañ lay sonal. Loolu Sénégal rek la am, amul beneen àdduna. France am na parrainage, mais parrainage bu aw yoon la am. Mais dëkk bu mel ni Sénégal daal moo am parrainage boo xamante pour éliminer la ñi nga bëggul ñu bokk. Loolu Macky Sall def élection présidentielle bi weesu, dàq na Karim, dàq Khalifa.
Moom de Moom de am na loo xamante ni président benn amu ko.
Du bëre. Du bëre.
Maay compéti, maay.
Tànn ñi may faral. ñi may Waaw.
Maay tànn ñi may bëreel. Kii caxabalam daa mën caxabal, du ma bëreeg moom. Kii dafa mën a mbot, damay xool kii moo gën a nooy.
Mu ngoog.
Yooyu.
Tey jii nag Yewwi nag dañu ni loolu jeex na. Jeex na. Barke démb xoxotalu ñu Barthélemy naan ko même ñi nga war a jël ci sa mairie doo leen jël. Mais quand même mairie nag Dakar. Barthélemy Dias.
Mais foofu tamit Dañu gis lu paradoxal moom, affaire de partisan, c'est-à-dire que Barth ñi muy recruter ñëpp dañoo gis ni Guy Marius Sagna la, ñoo xam ne dañoo porter même combat bi ak moom. Pour ne pas dire que ay opposants lañ. Ñoo xamante ni tey régime bi da leen laissé, ku mel ni tey Touré. Mel ni dañ leen di wax ni comme ñii dàq nañ leen, kaay ma jël leen. Est-ce que tamit jël bi teg nañ ko si?
Yewwi Askan Wi, Yewwi Askan Wi moo gagné mairie de Dakar. Kon mbokk yi ñi mu ciy jël kay, Yewwi Askan Wi la ñuy bokk, lu ñu bëgg, fu ñu bëgg ñu bokk. Benn bokk
Waaw, maire yëpp, maire yëpp yoo la fa am de, maire yëpp.
Yëpp ci yoon la jaar nag.
Si
Guy Marius Sagna, ku dekk gis na ni patriote, kenn gënu koo nekk patriote. Loolu moom lu leer la Sénégal tey jii.
Borom affectation yu bëri yi.
ba démb Barka démb sax, démb lañ ko jàppaat encore. Démb lañ ko jàpp encore. Pour te dire que yëf yi xoxotal la rek. Waaye nag mënuñu yoram réew ci xoxotal nit ñi. Il faut que aussi ñu nangu ni-
Mais yow docteur, yow manifestation yow wàccoo de, yaa ngi woon cabinet ba di liggéey.
Déet, waaw, man jour boobu dew ma Dakar. Démb dew ma Dakar.
Lan moo waral demoo te nit ñi di xeexal askan bi?
Parce que damaa amoon Non, xeex askan wi fépp la. Askan wi am na manifestation publique, am na manifestation yoo xam ne da nga koy def ci quartier yi, fépp la ñuy xeexee tey jii. Ndax tey jii nag da nga gis ni Sonko génnul këram, Barthélémy Dias génnul këram, ak ñeneen ak ñeneen.
Mais ñoom bëggoon nañoo génn.
Waaw, moo tax man la xeex Déedéet, voilà, Déedéet, déedéet, jour boobu dafa am yeneen engagement yu ma jëloon, moo tax ma respecté ko.
du sa kaa, yow sa kaa génnoo, bëggoo génn.
Waaye tey jii sama xol Sama xol sama xol ak sama xalaat yépp mu ngi nii tey jii Yewwi Askan Wi ñoom dañoo war a manifester, bokk ci li nga xamante ni suba ak ginnaaw suba ñoo war a soppi Sénégal.
Da nga amoon ay clients yu waroon jël xaalis. parce que xaalis
Soppi Sénégal nag moo tax man ma yëngatu, moo tax aussi ñooñu nga leader yooyu nga tënn, mooy Ousmane Sonko wala keneen yi nga tudd fi yépp, que vraiment ñu soppi doxalinu Sénégal.
Ginnaaw si loolu, ñu gis stratégie boo xamante ni ñu ngi koy door a gis Sénégal. Souvent manifestation bu amee, bu ñu teree, dañuy dem nit ñi fi ñu war a manifester ne leen doo leen fi taxaw. Mais tey ñu gis ni dafa mel ne contre attaque la, dañ lay fekk ba sa kër ne la doo génn, fekk la ba sa waxtu julli tax tey ñu xaj la ko. Je pense que ni kuy manifester mën nga ko tee, mais kuy julli ji ànd ak ñaari garde corps am ak loolu ak jullit bu war a pratiquer kiiwam bi, loolu tamit est-ce que ëppul?
Na ni la peur, dama ni la peur li ñu doon wax, tiitaange bi dafa commencé soppi, changer camp. Tey jii ñi doon yuuxu yépp ci pouvoir bi, est-ce que génn nañ? Dégg nga leen fenn? Déggoo kenn, kenn ŋaangul. Ça veut dire que tey jii nag Yewwi Askan Wi li muy revendiquer, loolu la nit ñi bëgg. Nañu waxante nag lu mën a nekk. Tey jii mënoo def élection sans boole ci Yewwi Askan Wi. Loolu mooy la revendication. Il faut que nag Yewwi Askan Wi, élection yii ñu bokk ci, buñ ci bokkee campagne bu ku nekk def, ñëpp bokk, ku nekk dem.
Mu nekk concurrence bu loyal.
ñu xool Concurrence boo xamante ni ku gagné nu nangu ko. Parce que loolu moo mës a am Sénégal. Élection day am, ñu def campagne, ñu dem. Waaye dama ci dugal tuuti rek li local yi weesu. Xoolal suñu liste bi ni ñu ko éliminé.
Mais seen liste bi foofu dinañ fa ñëw, parce que yéen dafa mel ne nag ay habitués des faits ngeen. Erreur jiiñ nañ leen ko fii, erreur jiiñaat nañ leen ko fii, loolu dinañ si ñëw. Mais dama bëggoon rek balaa ñuy génn actualité nationale, est-ce que d'accord nga ñuy wax ni Sonko mooy chefu opposition bi, wala yow débat boobu doo
Tey jii il faut aussi nit ñi, coalition Yewwi Askan Wi lañ la wax.
Il faut ñu demee si idée de coalition.
Voilà, là aujourd'hui c'est une coalition Yewwi Askan Wi moom lañu am tey jii nag. Charte Yewwi Askan Wi, lu ñu wax mooy dañuy ànd local, ànd législative. Loolu mooy li ñu jàpp. Troisième point mooy présidentiel nag. Su ñëwee, leader bu nekk ku bëgg a dem dem. Kon bokk nañ jàpp ni tey jii, voilà, premier bi mooy les locales, jàll na. Deuxième bi mooy législative, ñoom la ñu nekk, ñun ñëpp ñu ànd ci di xeex. Bu jàllee nag présidentiel, leader bu bëgg a dem présidentiel dina dem. Khalifa Sall annoncé na candidat dem depuis combien de mois? Yàgg na.
D'après li xew au début, ñu leen ko jiiñante, est-ce que jàppoon y a une trahison, des problèmes de leadership au niveau même de la coalition? Jàppoon ne am na tayeef ak xëccoo boo xamante ni tey.
Waaw.
Ku yu bëri ñu boole si moo xaw a indi problème bi.
Loolu lu ñu mën a nangu la sax ci dégg, parce que man damay wax ni Yewwi Askan Wi vraiment ni ñu tànnee nit yi, tànn bi am na loo xamante ni vraiment du noonu. Man dama ni coalition ñetti facteur def ci war a am. Dañu war a am nit ñi mayante, maanaam loolu tubaab yi wax générosité. Léegi loolu dafa war a am ci coalition. Coalition aussi dafa war a am li ñuy wax solidarité, jàppalante. Loolu dafa war a nekk ci coalition, ndax ñëpp tolloowuñu. Vraiment bu ñuy wax coalition aussi, ñëpp mënuñoo tolloo, ñëpp tolloowuñu. Ah, donc loolu dañ koy nangu. Waaye nag bu ñu nee dañuy coaliser rek, il faut que ñu jël paramètres yooyu, ñu am bàyyente ak mayante. Loolu moo tax képp ku nekk ci coalition bi gis ci wax ni man maa ngi ci sawar ci liggéey. Loolu dafa manqué ci investiture Yewwi Askan Wi. Waaye nag tey jii weesu nañu loolu. Waaw, man am na.
Parce que état nag bu leen jiiñ lépp état bi,
Déedéet, déedéet, déedéet. Loolu Non, loolu toggum Yewwi la.
C'est autre chose.
Loolu yoonu état nekku ci. Toggum Yewwi la loolu, état yoonam nekku ci. Mais dama ni la état moom dafa de liste yi dafa ñëw ba pare mu bëgg leen a dàq, bokkul. Dama ni la togg mi ni ñu ko toggee, générosité bi ñuy wax ak solidarité daf cee manqué. Loolu moo tax frustration yu bëri bare yoo xamante ni vraiment lu légitime la sax boo koy xool, lu ñu mën a nangu la, ndax solidarité ak générosité bu amul ci coalition, bu boobaa day mel ni dama lay gunge. Te nag politique boo xëyee gungeel ñenn ñi dañuy daal di siisu, dañuy wax gungewuma. Waaye nag loolu weesu na tey jii, weesu na. Du ñu mun a def lenn ba pare nag di toog di jooy. Def nañu problème, y a un problème. Man dama koo nangu, dama koo wax fa ma ko war a waxee. Waaye nag loolu dañ koy weesu, dañ koy weesu nag ci tey jii. Loolu taxul ñu jóg. Li ñu tax a jóg mooy dañoo bëgg Yewwi bokk ci élection législative bi, bokk boo xamante Yewwi koy décider, waaye du état bi mooy décider ñan ñooy ku mu war a bëreel. Loolu mu dul nekk. Même gis nga ni ci liste yi rek tey jii BAT bu Yewwi, lu leen neex lañ leen génne joxe. Ba Yewwi ni man du ma signé lii, lii ànduma ci. Xam nga vraiment dañu bëgg ni bu ñu toppee président Macky Sall, comme da ngay bëgg ñuy wax président, ñu wax président. Waaye dama ni président Macky Sall tey jii ni mu bëgg a yore Sénégal, jaay doole kese la. Jaay doole nag dafa am fu mu yem. Askan wi ñoo ko teg foofu. Te nag doole yépp askan wi la, du benn nit am doole, kenn amul doole.
Mais jàppoon ni manifestation bi passé mën na, su amul analyse bu baax, mën na aveugler état bi ba ñu jàpp ne tey réussir nañu, ñëw bloqué nañ leen, fexe nañ ba affaire bi amul. Ñu bëgg a jël force de l'ordre yi di ko xeexee, alors que lu ñëpp bokk la, ils sont payés avec l'argent du contribuable.
Oui.
Donc dañu war a garantir suñu sécurité et non pas benn tierce partie di leen utiliser pour contre la population wala contre les pour leur propre intérêt.
Loolu Loolu dañ koy waxaat rek, les forces de l'ordre. Forces de l'ordre, c'est pas des forces de l'ordre de Macky Sall, c'est les forces de l'ordre du peuple sénégalais.
Et non pas de Benno.
De Benno ou de qui que ce soit, c'est les forces de l'ordre du peuple sénégalais. Donc dañoo war a ànd ak askan wi. Ànd ak askan wi mooy nekk nag bu askan wi taxawee kontaanuñu, ñu encadrer leen, waxtaan ak ñoom ba xamante ni jàmm ak salaam am ci suñu réew. Parce que nag ñun loolu la ñu bëgg, ah, jàmm ak salaam am Sénégal moom la ñu bëgg. Bëgguñu li xew ci yeneen dëkk yi. Côte d'Ivoire, lan moo ko taal? Article, benn article, ñuy wax et ñii di wax ou, looloo taal seen Côte d'Ivoire. Mali, même chose. Kon boog il faut pas ñun aussi ñu tomber ci loolu. Tey jii pouvoir warul nekk pour noot askan wi, pouvoir pour jàppale askan wi la, pour askan wi gën a xam li lu gën a baax ci moom. Loolu la ñu doole pouvoir.
Bon, c'est une question de timing. Tey je pense que ñuy dugg ci beneen partie bi, muy li nga xamante ni moo nekk wàllum commune bi ak loolu. Ay élection amoon. Ginnaaw bi élection yi amoon aussi, nga déclaré woon sa candidature. Ginnaaw bi nga déclaré sa candidature, après ñu nga demee ci bannière Yewwi. Bi nga demee ci bannière Yewwi, donc ñun ñu dem xaar wala ñu dem dégg ni donc à un moment donné Yewwi soit da lay investir yow, soit Diédhiou ñu investir la. Investiture boobu am ñu ci d'accord, am ñu ci d'accordul. Ñu waxoon ñu ndax ñu bëri Diédhiou lañ dem xaar. Loolu, est-ce que mën nga ñu ko expliquer tuuti wala loo amee loo ci leeral?
Waaw, xam nga Yewwi nu muy doxee moo xaw a aussi diis, dafa diis, parce que élection locale, wax dëgg, li jaadu mooy localement nit ñi sànn choisir. Loolu mooy dëgg. Élection locale su fekkee ni
Popularité locale bi, ça joue un peu.
Mais loolu mooy dëgg sax. Élection locale, localement la ñu war a choisir ñi jiite. Waaye bu ñu demee ba mënuñoo choisir ñi jiite localement, ñu jox responsabilité les leaders yoo xam ne xamuñu sax ñi ñu choisir, xamuñu leen, xamuñu dara foofu. Ñi ay nit ñooy toog, ñaari nit, ñetti nit décider. Mais li ñu décider war na mën naa war naa mën na baax, mën naa bon. Loolu moo am. Donc local vraiment, kooku aussi c'est une faiblesse. Dem nañu sax ba xamante ni am na dëkk yoo xam ne am na consensus te teewul leaders yi ñoo décidé. Loolu vraiment du élection locale. Élection locale moom, il faut pas que nit ñi.
Mais ce qui s'est passé dans la commune, c'est que.
Dans la commune.
C'est du consensus, comment ça, consensus la wala yéen la, comment ça s'est passé?
Dans la commune, on avait sept partis, sept partis au départ yoo xamante ni ba yàgg cinq ñoo amoon candidat à la candidature pour la mairie, candidat à la candidature. Bi ñu toogee ñun ci suñu biir waxtaan, finalement suñu doon waxtaan ci suñu biir, consensus amoon na yoo xamante ni parti yi àndoon, ñi nekkoon ak ñun, juróom benni parti yépp àndoon nañu pour nekk man ma nekk candidat.
Même je waa Pastef d'accord nañ si jeune Pastef.
Pastef d'accord ci woon. Pastef amoon nañ candidat. Donc mais consensus, comme Yewwi dafa génne dàq consensus, ñu ni ah, kon nañ jël suñu dossier yóbbu au niveau national. Au niveau national, donc ils ont respecté li consensus bi defoon.
Ñu choisir la.
Ñu choisir ma comme candidat pour la
Mais choix boobu amul niveau intellectuel, amul niveau de contribution, ñu ne kii tey moo gën a contribuer ci commune am, kii la nit ñi gën a xam, c'est que ni.
Local, dama ni la ñetti yëf dañ ko ci war a xool: nit ki kan la, nit ki lan la def ci commune am, nit ki fan lañ ko xam ci commune am. Loolu kay mooy local.
Waaw, yooyu moom dama siy d'accordal. Beneen bi, man ñaareel bi moo ma intéressé, mooy nit ki lan la def ci commune am.
Waaw.
Tey loolu, ku la posé woon question bi, loo koy répondre?
Mais man 2004 laa ñibbi ci Sénégal. Depuis 2004 ak léegi quand même, ku dëkk commune Tivaouane Peulh Niaga, vraiment dégg nga ma wala nga gis ma ci activité politique. Activité politique yoo xamante ni nag du activité naxante, wax dëgg nit ñi ni leen nañu tabax suñu dëkk. Tabax suñu dëkk nag, dama ciy wax lu bëree bëri, ndax dama ni bu ñu bëggee tabax Sénégal, ku nekk fa nga dëkk da nga fay tabax dara. Man nag loolu, bu dee loolu nag, wax dëgg am naa CV boo xamante ni ah.
Est-ce que mën nga ñu jox quelque loo xamante ni jëf nga ko yu nit ñi moo am njariñ ci dundu nit ñi?
Ndax depuis 2004 bi ma ñibbisee ak léegi, Sama xam-xam li nga xamante ni moom laa jàng docteur, maa ngi ci jàppale askan bi te duma laaj kenn dara lu mat 14 at. Di ko
Docteur, sa cabinet c'est payant. C'est via une rémunération, nit ñi dañuy dagg ticket.
Cabinet bi da barka démb la. Dama ne la 2004 ba 2020 maa ngi liggéey ci poste de santé de Niague.
Mos nga fi organiser ay journée de consultation, may ay médicaments dans la commune?
Partout, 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 dans tous les villages de la commune, tout partout nag, waxuma la.
Via say relations, mën nga mos nga fi indi ay dons matériel si?
Dama ne la, amoon naa même partenaire yoo xamante ni il venait ci commune bi tous les 6 mois, 15 jours. Il acte bu ñu yegsee fii dañu participer ci développement commune bi au moins une vingtaine de millions par session. Loolu yëpp def naa ko fi ay ati at. Waaye dama ni loolu ba léegi doyul. Bu fekkee da ngaa bëgg a soppi, da ngaa bëgg a soppi, dafa jaadu nga mën a wax ni: ah, man de projet tel laa bëgg a teg, projet boobu nii laa koy defee, lii la ci état bi def, lii laa ci mën a yónni. Loolu fekk bokkoo ci ñi Mënoo ko def, mënoo ko def.
décideurs yi doo
Dafay dëgg.
Ginnaaw loolu ñu tànn la, mu amoon ay quelques bruits, finalement ñëpp accepté, coalition bi accepté la. À notre grande surprise, bi ñëpp déposé, ñu dégg ni seen liste dañ ko forclore, demul. Qu'est-ce qui s'est passé réellement?
Mais pour te dire, je le mets, dama koy def ak parallèle ak législative yi ñun.
Législative yi ak lii tamit bul boole lu bokkul de.
Ñoo yem, xaaral, xaaral, même loi bi. Non, loi bi Sénégal kay benn la yow tamit, du ñaari loi.
Mais ba erreur bu.
Xaaral, xaaral, ma yeggal, ma wax la. Dama ni la ñun defar nañu liste majoritaire ak liste
proportionnelle bi.
Proportionnelle ak titulaire ak suppléant.
Ak suppléant.
Suñu suppléance moo am problème te teewul ba Benn Bokk Yaakaar du suppléance am moo am problème la ñu wax, ñu éliminer ko, bàyyi ko liste titulaire am.
Ah, mais xam seen suppléant la moo nekkoon problème bi.
Parce que dañoo amoon problème mu manqué.
Non, da ngeen respecté wul parité bi au niveau des suppléants.
Non, dafa manqué, baaxul, liste yi baaxul de toute façon. Xam nga.
Dafa manqué seen liste.
Voilà.
Mais docteur, un intellectuel comme vous, expérience bi nga am si politique.
Loolu du Déedéet, loolu du intellectuel.
Qu'est-ce qui s'est passé réellement?
Loo xam nga loolu lan la.
Waaw, xam nga nit ñi ñoom dañu jàpp ni liste yi ni ñu koy tegee yomb na.
Déedéet.
Cheikh Anta la, Fatou, Modou Ndiaye, Kumba, noonu nga koy toppale. Qu'est-ce qui s'est passé?
Xam nga lu jafe? Tànn moo jafe. Yëf yi du nit yi, tànn moo jafe. Gis nga, boo toogee di def war a liste, def liste, nga toog ba 10 heures, tànn bi xajam, tànn bi jafe, da ngay am même temps, problème mu temps.
Mais docteur, ban tànn Ban tànn moo jafe?
Dama lay joxaat beneen exemple. ci législative.
Conseillers yi nga xam ne bu ñuy wax da ngay rus, am gàcce.
Xaaral.
Ngeen di jël ñu leen neex, ñu am nit mbootaay yeeg.
Yow tamit xam nga ni yow boo waxee loolu, xoolal législative yi, du directoire des élections lan la joxoon? Calendrier la joxoon, non?
Waaw.
Jox ko parti pour ñi ñu war a représenter Assemblée nationale. Ku respecte calendrier bi? Kenn.
Kenn amul. Kenn.
Parce que kenn parewul. Ah, moo ne leen tànn bee yombul. Tànn boobu nag ci la lépp di xewee. Moo tax Benn Bokk Yaakaar am problème, moo tax Yewwi am problème, moo taxoon ñun ñi aussi ñu am problème. Tànn boobu mooy vrai problème bi parce que.
Mais yéen tamit da ngeen ci juno loxo tuuma ki nga xamante ni mooy Benno Bokk Yaakaar wala maire bi nga xam ne moo fi nekkoon, da ngeen ko waxoon ni.
Mais même liste Yewwi Askan Wi, Yewwi Benno Bokk Yaakaar, son liste proportionnelle amoon na doublon. Bi ñu ko signalé, ñun seen yoon nekku ci. On l'a signalé, on a déposé même recours pour seen liste boobu, mais kenn faale wuñu. Pour te dire que Sénégal dafa am kumba am ndey ak kumba amul ndey.
Ba ci élection locale yeeg yëpp.
Oui, local yi c'est pire. Su bu fekkoon ni li ñu def Yewwi ak Benn Bokk Yaakaar moom lañ def législative yi, kon ñun suñu liste propre kii, suñu suppléant rek la ñuy éliminer, bàyyi ñoog suñu liste li majoritaire.
Mais yéen dañ leen kii.
Ñaari liste yëpp dañu sànni.
Ginnaaw bi ñu sànnee liste yi, amoon ngeen temps pour def ay recours ak yooyu?
Def nañu recours Cour suprême ba Cour suprême. Mais ñoom ñoo waxaat li ñu wax tey jii.
Lañ dëggal.
Waaw, nuñ dëggal sànni boobu te tey jii weddi nañ ko fii.
Ñu dégg ñu dëkk ñàgg di tuumaal ne loxo maire bi, ki nga xamante ni candidat te mu nekk actuel maire, loxoom jugu si.
Mais maire bi xam nga ni buggul woon bo yéen Bennoo bokk.
Yeewu bokk.
Yeewu bokk ci élection yi, maire bi mënu ko woon bëgg. Loolu kay c'est légitime.
Lu tax mënu ko woon bëgg?
Parce que dañoo war a xalaat ni ñoo leen ëpp doole. Ndax nag ci bi ñu demee foofu di déposer ñu recours, fa lañ ko fekk ci biiru sous-préfet, mu nekk ak sous-préfet bi ay waxtu.
La même chose ak Omar Gueye, pour te dire que nag loolu moom lu am la.
Si bërëb ba tax dina fa gis ay complot ak ay.
Yooyu yëpp mën na fa am. Xamuñu lu ñu doon def de, man nag xaw ma, waaye ñu ngi woon foofu ñoom.
Ah mais xam nga préfet tamit wala sous préfet daf fi nekkal ñëpp, boo leen ñëwee da ngeen di toog ne moom mu arbitré. Nekk fi parce que maire bi. Kiiwam la am di ngur ngu nekk.
Waaw, cour préfet daal bu fekkoon loolu la def te cour suprême bi doxal dëgg, kon suñu liste suppléant rek la ñu éliminé, bàyyi ñoog suñu liste proportionnelle, bàyyi la suñu liste majoritaire. Lu tax defuñu ko te ba mu yaakaar ñu nangul ko ci élection bi?
Ginnaaw si loolu aussi ñu rejeté seen liste. Je pense que ni suñ ñëwaatee aussi si élection locale yi, ñaari tension yi gën a vif yi fi am mooy duggu maire bi mu duggoon Ngànjool, te nga xam ni waa Bennoo tax dama leen koy tooñee naan leen Ngànjool sa kër maam, way boobu moom Amath moo leen ko way la, xam naa moom doo leen ko fecc. Ñu gis nu mu demee ak bi amoon fii aussi muy Sissoko bi mu ñëwee Njawriñ, tension boobu amoon et que ñu jàpp ni lépp yaa manigancé, lépp nitu fitna nga. Ñu bëri wax ni Amath dafa am problème, waa ji moo koy déranger. Yooyu tamit nan nga ko dundee wala nan nga ko jàngatee? Parce que boobu ba léegi dégguñu nga wax si.
Du ma ci wax lu bare parce que nag tey moom laaj nga ma, dinaa la wax. Man dama ni politique ay adversaire am nañu, waaye man de dew ma kër baayam di fa meeting. Man loolu laa wax, kër bàyyi Papis Diop dew ma fa di fa meeting. Sama kër baay nag du ma nangu Papis Diop di fa meeting. Tey jii wax naa ko démb, wax naa ko lu jiitu, nëbbuma ko. Sama kër baay sama kër baay la. Buy meeting na dem kër baayam meeting, na di ci mbedd. Sama kër baay sax man du ma fa meeting parce que baay damay wax ni baay ñëpp ko bokk, ñun ñëpp bokk baay bi. Kon bokk ma ni fii nan ko def, ñun ñi bokk baay nanu ko sàmm, mu nekk suñu place boo xamante ni ñun ñëpp ko bokk.
Ku nekk respecté morom bi.
Voilà, man loolu laa gëm.
Mais est-ce que vous vous êtes pas senti à un moment donné humilié par votre frère?
Non, pas humilié. Xam nga
jël koo xamante ni tey Adversaire politique yéen nga mën a indi ko.
Du humilié.
Xam nga tey suñu kër, man tey su ma xeexoon ak yow, sam frère indi la suñu kër, loolu c'est des trucs de tension. Wala nga ñëw suñu kër bëgg fa di toog yenn toogaay, loolu mën na ma heurter. Est-ce que.
Mais loolu moo nekk li nga wax mooy dëgg. Ma ni la politique nag moo demee noonu. Xam nga politique mënoo ni ñëpp yow la ñuy faral, loolu amul fenn ci àdduna. Mun nga bokk ak nit ndey ak baay du ànd ak yow, loolu nangu leen ko, dañ koy nangu. Waaye nag ànduñu politique du caagee ni nag da ngay def lu la neex fi nga xam ne ñun ñëpp ko bokk. Est-ce que dégg nga li ma la wax?
Mais Amath, ku amul art pour convaincre ñi ko jege, convaincre famem si wàllu loolu, nan la mën a changer bëgg a diriger commune bi aussi? Est-ce que du da nga am ay lacunes aussi di ko nëbb?
Déedéet, déedéet, kenn àndul ak déedéet. Famille, tu sais, famille loolu bokk la, deret la, loolu ñun ñëpp a ko am. Waaye nag politique nit ñi bokkuñu fu ñu jëm. Non, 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 il faut pas nga boole yëpp. Politique moom ku nekk dafa am yoonam, ku nekk gis nooy xalaate di ko def. Man loolu laa nangu. Waaye deret ji moom noo ko bokk, waaye mën nañoo bañ a bokk li ñu gëm, mën nañoo bañ a bokk fu ñu jëm. Dama lay wax ni exemple loolu.
Mais ce que maire bi lu mu def pour yow provocation la.
Mais il a provoqué, il a reçu. Il a provoqué, il a reçu. Il a provoqué, il a reçu. Est-ce que demaat na Nganjool depuis boobu? Jaaru fa, parce que loolu intéressé wu ko. Xam nga lu ko intéressé? Jaxase. Mu am Voilà, mu am nag.
C'est quelqu'un qui aime diviser. C'est quelqu'un koo xamante ni tey il cherche à provoquer pour yow loolu la.
Mais loolu pour jaxase la, pour yàq nit, da yàq mbokk nit. Waaye mbokk moom xam nga mënoo ci dara.
Waaw, mais nag xam nga Àdduna dafa am lu ñuy wax libre circulation des personnes et des biens.
Mbokk mënoo ci dara. Oui.
Sa buntu kër wala sa koñ nga ne tey man candidat la, beneen candidat du fa aw. Loolu.
Waaye sama ëtt déedéet.
Ah mais sa ëtt, sa néeg Beneen candidat du fa aw.
Sama ëtt.
Mais am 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 na man am couvrir naa benn candidat bu ñuy wax Cissé Ka.
Déedéet, sama ëtt laa. Oui.
Bon, dafa aw Gandiol mais amul problème. Qu'est-ce qui se passe? Est-ce que du problème mu personnel la yàgg waa ji?
Ñëpp fa aw de. Man fekk ma loolu sax, ñëpp fa aw. Ñëpp fa aw. Dama ni la sama ëtt laa la wax.
Bah c'est plus c'est C'est autre chose, waaw, c'est autre chose.
Ah, ça va loin. Sama ëtt laa la wax.
Waaw, c'est autre chose.
Waxuma la nga man maa ko moom.
Man sama kër
Nganjool man benn kër laa fa am. Nganjool am nañu sant Wade.
Non, Nganjool moomoo ko, sa kër nga moom.
Voilà.
Mais koñ bi moomoo ko.
Déedéet, non plus. Sama kër Nganjool am nañu sant Wade, am nañu sant Dieye, am nañu sant Gaye, am nañu sant Nguer, am nañu sant Samb, am nañu sant yëpp, am nañu sant Mbay. Am na sant yëpp.
Melting pot Du ay wadd wadd rek fa dëkk.
Non, loolu mënul nekk yéen tamit. Man ñàgg laa juddoo, ça fait 60 et quelques années. Yow tamit kon kay xam naa lu xew ci dëkk bi quand même, du ma gone.
Xam naa la xew ci dëkk bi. Kon ba waaye nag sama ëtt doo ma ni nag da nga fay ñëw di fa samba sabar te sabar gi neexuma.
Waaw, loolu moom ku nekk mën nga ko.
Alaaji, Alaaji, yow tamit nag il faut ngeen respectante nag, dañoo war a respectante. Sama ëtt kenn waru faa sabar te neexu booy sabar ma ni.
Waaw, Yàlla mën na. Mais sa ëtt tamit du si ëttu ñëpp la. Yi nga bokk ak say frère la.
Voilà, waaw, moo tax ma nit xam nga ndam nekk.
Ku nekk tey am nga droit invité sa gan.
Waaye nag dama ni man de loolu laa wax ñëpp, dama leen ni ëtt bii mosoo leen ma fay ñëw di may fi politique, parce que dama ni comme man damaa nekk ci langue ak politique te ñëpp ànduñoo ak man, dafa leer, man dama leer samay.
D'accord nga ni ñëpp àndoon ak yow.
Ah bah oui, mais ñëpp bu ñu lu ma doon man du ma Mohamed, ñëpp ànduñoo ak moom.
Waaw, loolu tamit grandeur la. Alayhi salaam.
Mohamed am nañu ko sànni ay xeer, Ablaye Wade am na mbokkam yu ko sànni ay xeer te nekk teewul nekk na président. Waaye nag mu nekkee président ñu bare ñu bare ñëw nañu après de.
Mais nag Amath, yow sa kër. Non, mais yow Isa du tamit da nga xaw a nay te poche bi te waa ji moo la dàq joxe. Bu ñëwee génne affaire yu bëri joxe ko.
Oh, wuy ma, xaalis boo xamee ci suuf si dong nga koy jëlee. Yomb naa joxe. Xam nga àdduna moom li am rek moo nekk. Liggéey laa gëm man. Liggéey man loolu rek laa gëm ba ma nekkee.
Mais quelqu'un qui se programme que ni musul laal suuf commune bi, xaalelu boppam lay jël di ko joxe par sa gentillesse et tout ça en fait.
Waay waay, voilà, waay, man loolu rek lay def, defuma leneen.
Non, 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 je parle pas de vous, je parle du maire Papis.
Ah non, déedéet papi, ah ñàgg.
Moom taxaw na def déclaration ouverte ne musul kenn musul gis acte boo xamante ni musul jël xaalis commune bi.
Attends, attends, xaaral ma wax la benn exemple. Extension ñàgg, 80 hectares la ñu jox. Xam nga ñaata parcelle la distribué? Nee na 600 et quelques parcelles.
Où est le reste?
Anam, anam.
Donc c'est moom ak lobem ñoo ko.
Moo waaye ñoo ko fooye, ñoom ñoo koy jaay, ubbi ay centre de fu ñu jaayee suuf, seen affaire yooyu ñu tuddee jaaykatu suuf. Loolu lañ def de ñàgg. Mais extension yëpp noonu la.
Mais l'extension de Tivaouane Peulh aussi amul ah.
Cheikh,
On a kenn musatu kenn gisatu ko.
ah loolu extension ñàgg laa la wax. Ñàgg 80 hectares, 80 hectares ñu distribué, nee nañu 600 et quelques parcelles. Ana li ci des, fu ñu ko dugal? Boo demal ñàgg nga laaj gone yi, boo duggee ñàgg nga laaj gone yi ana seeni parcelles, dañ la wax. Demal Cheikh Anne extension.
Extension.
Mais lu mu def pour moom la ak ay gaayam.
Donc il croit, il cherche à gérer des personnes et non pas les préoccupations de la population.
Ko kay c'est tout, c'est tout, c'est tout. Et puis même dans sa logique, il est conforme à sa logique, hein. Lui, il a toujours dit que moom xaalis moom lay joxe pour nit ñi wateel. Il a toujours dit nit ñi ay ginaar lañu.
Mais loolu est-ce que c'est pas une insulte? C'est-à-dire que nit ak nu mu fooree ngay ànd ak ay nit di taxaw di leen wax ni faloo leen ma, sama xaalis moo ma fal.
Non, non, mais loolu mooy dëgg, mooy dëgg.
C'est-à-dire
Ma gis naa loolu, loolu mooy dëgg. Élection yi bi mu desee 2 weer dañ ko doon saaga ñàgg saaga.
même Tivaouane Peulh, tout sauf Papis.
Oui, ak fépp.
Fii moom looloo fi nekk amoon. Tout sauf Papis, lépp sauf Papis, Papis du fi dugg.
Oui, waaye bi affaire bi desee une semaine, xamante ni 500 000 a ngi nii, 200 000 a ngi nii, 300, mu mel ni sëriñ bu ñuy seet.
Discours yi changé ah. Waaw, mu nekk tout le monde derrière Papis.
Oui, mais loolu am.
Waaw, le discours
Kon boo kay bu ko neexee mu wax ni man sama xaalis moom fal. Nañ nangu loolu. Gis nga nag askan wi suñu buggee ñu soppi gox bi, soppi Sénégal, il faut ñu nangu ni liggéey mooy soppi yëf yi, waaye du ñaar dërëm yu ñu lay jox wala juróom wala talal loxo.
wala tàllal loxo wala di déplacé wu.
Loolu moom su fekkee tant que ñu ngi ci loolu, dara du soppeeku Sénégal, dara du soppeeku ci koñ bi. Parce que nag
Donc tey li ñu dal ñii ñëpp, suñu la déggee ngay wax, ñoo ko teg suñu bopp.
waaw, ñoo ko teg suñu bopp. Loolu dañ koy nangu, dañ koy nangu ni nit ñi su fekkente ni dañuy fal koo xamante ni xamul, manul, musul liggéey. Man vraiment mais moo dama koy wax bu baax, xamul, munul, masul liggéey, kooku boo ko falee loo bëgg mu defal? May la xaalis daw.
Mais musul liggéey koo xamante ni baykat la, dem na jàngi ñëw, nee na ay champ la am, mi ngi bay, mi ngi dawal tracteur, gis nañ ko.
Fu mu liggéey? Bay fan fan waay gis nga, gis nga lu mu xam, gis nga lu mu xam. Diplôme bu mu am sax kenn xamu ko. Non, je te dis que c'est un jeune.
Non, mais def na administration des affaires nee na au niveau des États-Unis lépp.
C'est ouais, mais ça c'est le Sénégal, ah Sénégal, tout le monde est homme d'affaires. Loolu mooy problème bi.
Waaw, mais tey demoon na France jàngi ñëwaat.
Oui, ba jàngi France, France moom c'est la règle ah.
Waaw, foofu moom mën nga cartouche.
Jàngi France moom c'est la règle. Mais regardez ce qu'il a fait bi mu ñibbisee léegi, rien. Il a créé une société qui s'appelait DMS.
Mais keneen DMMS.
Il est où? Il est où? Il est où? Il est fini. Non, àdduna bi
Mais Rivera, y a son lotissement Rivera qui est juste à Niague, yoo xamante ni mi ngi koy def plus de 1033 parcelles yoo xamante ni Ay titre foncier la yoo xamante ni tey sàcc ko, defu ko dara, dono papaam la, mi ngi koy liggéeyee.
defar kër jaay. Non, loolu Waaw, kon de waaw, bu la sa baay joxee million kay yomb na. Waaw, loolu de mën naa ko di, waaye yow nga liggéey.
Donc amul benn mérite si li mu am lépp.
Lu mu def? Ah, gisuma ko de. Papaam daal nekk na ministre lu yàgg, am na suuf su bare lu mu am ñàgg bu am boo xamante ni mënoon nañ ci waxtaan. Ah, loolu c'est l'histoire du village, mën nañ ci waxtaan beneen yoon nga gis ni.
Ah waaw, mais suuf yooyu tax peut-être un défunt on va pas.
Suuf soosu ci lañ jox benn parti boo xamante ni Tawfeex ñàgg foofu la nekk. Ma loolu bu fekkee loolu moo la may milliard, ban mérite nga am yow? Yow mi xamante dong amoo benn mérite, tu n'as rien fait. Encore une fois, apporté au Sénégal tous. Man loolu la.
Mais commune bi am na lu mu fi def.
Lan la?
Bu
Ah, wax ma. Amul, man de gisuma ko. Lu mu fi def daal mooy jaay suuf.
Instauré fii problème foncier.
Suuf, suuf rek.
Mais problème foncier yi léegi wàññeeku na, waa ji mi ngi si daw, mi ngi def ay tali coquillage am yi aussi.
Wàññeeku na.
Amath, bi nga ñëw, est-ce que awoo si tali coquillage bi?
Léegi xam nga lu muy def? Notification lay bindal gars yi. Comme léegi, comme nee nañu ñemewul seen délibération, muy def ay notification. Boo ñëwee, notification mooy lan? Yow de nee nañu yaa moom terrain bi, ah kon moomee la nañ ko
Donc sous réserve de ce qui m'a été déclaré, donc amul lu ko si engagé bu amee erreur.
Il s'en fout.
Du
C'est pas son problème. Yow boo nangoo nag ñu bindal
Ginnaaw loolu nga nekk si loolu, je pense que y a un problème de timing qui se pose. Amath, nan nga mën a comprendre des personnes assez responsables? Ñun ñëpp tey xam nañ politique ni muy doxee. Quand on parle de coaliser ou que nga ñëw jàppale ma, c'est autre chose, parce que nit ñi dañuy jàppale, dañuy jaawale coaliser yoo xamante ni c'est des grandes partis, mais ñëwal nga jàppale ma, bul poser candidat, suñu gagné ma jox la domanial. Ñu gagné, domanial bi poser problème ba tey domanial bi kenn joxagu ko kenn. Ban loolu bi nga ko déggee ñuy wax dem ba bëgg a ne léegi ñaari entité yi ñoo koy xëccoo, léegi nekkatul nit, mais on veut nous faire croire que y a un problème qui se pose de xëccoo entre Niague ak Tivaouane Peulh et non pas des personnes yoo xam ne ay mag ñoo xam ne ñoo toogoon lépp seeni lépp diggante mënatuñ ko def par contrainte wala par am lu ñuy xalaat, ñu bëgg a jaxase askan wi.
Mais
Mel nan nga bi problème boobu bi nga ko déggee, nan la def?
Mani vraiment waa ji daf ñoo yeb. Man loolu laay wax, daf ñoo yeb, parce que boo nee yow yaa gagné élection locale, defar un bureau communal boo xamante ni vraiment ba vraiment loolu teg nit ñoo xamante ni amuñu benn xam-xam ci dara.
Adjoint bi jàngul, premier adjoint bi.
Ñëpp ñëpp, du kenn, xamuñu dara. Nañ waxante dëgg. Ah non.
Ils sont toujours pas installés, ça vous le savez aussi.
Bah, ça m'intéresse pas. Vraiment, ça m'intéresse.
Mais ci commune bi nga dëkk.
Waaw, ci laa dëkk, waaye
bu population bi majorité dañ yàgg a def erreur, bu nit ñi condamné population bi, def nañ erreur, defati nañ erreur, mais war nañ leen sensibiliser aussi.
Sensibilisation boobu ñu ngi ci. Man sama sensibilisation mooy lan? Boo leen bëggee ñu soppi doxalin bi, da ngeen di xool nit yi ngeen di fal. Lan la ñu man, lan la ñu def, lan la ñu bëgg a def.
Et non pas lan la ñu am.
Lan la ñu am ci seen poche.
Ak lan lañ ma mën a jox.
Lan lañ ma mën a jox. Bu fekkee loolu moom lañ ñuy wateel, dara du fi soppeeku. Chaque jour loolu la ñuy waxaat rek. Il faut que nag sensibilisation du mooy loolu. Man damay wax ni président Ousmane Sonko am na lu mu jàngal quand même politiciens yu bëri. Ah. Am na lu mu jàngal nit ñu bëri.
Comme lan la jàngale?
Mooy que mais amul millions yu mu joxe. Amu ko. Bu fekkente ni Sénégal gi noo ko bokk, danoo bëgg suñu pétrole bi jariñoo ko, suñu gaz bi ñu jariñoo ko, suñu zircon bi ñu jariñoo ko, mais jaadu na nag ngeen fal nit ñoo xamante ni ñooñu yor baga yooyu.
Mais Mais docteur aussi, am na ay proverbe wolof yuy wax ni mag du sëgg fu dara nekkul, legeti bëy naxul kenn, et puis du ma jàppale Amath dans le vide on fait.
ñu jëlee ko ci ñoom.
lan bu faloo.
Waaw, mais Jàpp loolu mooy problème bi nag.
Waaw.
Loolu mooy problème bi. Problème bi mooy ñun dañoo gis ni fal sax dañuy wax nguur la. Te xam nga nguur ci wolof mooy lan? Koo xamante ni lu ko neex def. Buur yi bu jëkkoon li ñu bëgg la ñuy def. Nga ànd ci nga bañ ci ànd. Alors que ñun dañu ni république la ñu am, démocratie la ñu am, dañoo war a xool nit ñi nga xamante ni li ñuy def, li ëpp ci askan wi dañ ciy gis seen bopp.
Maanaam dañu fi nekk ngir njariñu askan bi.
De lu li ëpp ci askan wi dañ ciy gis seen bopp. Loolu mooy moom la ñu war a xeex. Loolu nag xeex bi mooy gone yi la. Vraiment gone yi ñoom ñoo war a nekk fer de lance bi. Parce que nag ñoom ñoo amul xëy, ñoom ñoo jàng ci jàng bu baaxul, ñoo feebar du ñu am faju. Loolu yëpp mu ngi suñu réew.
Kon boog bu fekkee nag loolu dañ ko bëgg a teggi, il faut que ñun ñëpp ñu nangu ni.